الله أكبر، الله
Xam Sa Diine TV Gandiaye, la voix de l'islam. La voix de l'islam.
الله أكبر.
Quand l'ignorance se gangrène, elle s'engraine. Elle s'engraine. Xam Sa Diine TV Gandiaye, baatuk l'islam, mag ñi ak ndaw ñi di ci gis seen bopp. Xam Sa Diine TV Gandiaye, la voix de l'islam saute très haut. La voix de l'islam saute très haut.
إله إلا الله.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ba léegi ñu ngi continuer ci mabxas biñ jëloon, nga xam ni ci lañ doon waxtaane ci mbirum île de Gorée, ba egsi woon fi nga xam ni fa lañ gisee woon Montesquieu muy wax waxam ji ñaaw ji ñu ko doon tontu. Boobu nag la ñuy continuer, ñu ngi dugg ci 53e leçon. Su ko defee, ma ne wamin misli Montesquieu, ku mel ni ki Montesquieu, dëgg la, am na ay xalaatam yoo xam ni ñeneen ñi ngi ciy jëriñu, waaye fii juum na fi. Ku mel ni moom yastaxribu Seydina Omar, ku mel ni moom moo taxoon Seydina Omar di jaaxle munzu 14 qarnan, lu toll ci 14e siècle, fii qawlatihi shahira, ba to poussé woon ko mu naan: mata tastaabudoona naasa, kañ ngeen commencé def doomu aadama ay jaam, waqad waladatuhum ummahatuhum ahraara, te ba leen seen yaay di jur muy ay gor. Seydina Omar nee na: man daal maa ngi leen di laaj, li ma dégg naan diw jaam la, diw jaam la, te diw ñooñu ngeen naan jaam la, ba leen seen yaay di jur gor lañu woon, kañ leen nekk jaam? Kooku wax ku mel ni ki Montesquieu moo taxoon muy wax loolu. Moo tax wa maa qawlu Montesquieu, kon man duma jàppee waxu Montesquieu illa raxwatan bayda, lu dul mu nekk maanaam puurit ala laban ci kaw soow. Man daal dama gis ni Montesquieu muy wax, dama gis ni ab puurit rek la, dafa mel ni puurit bu nekk ci kaw meew. Laa taama laha, amul cafka, wala faydata aslan, amul benn njëriñ bu muy servir doomu aadama, kon jarul sax déglu. Wa ala kulli xaal, ak lu mën a xew, ma dellusiwaat ci leçon bi, bàyyi foofu Montesquieu. Axasa, jël na, alfranciona, français yi, jazirata Gorée, île de Gorée, que nuqtati intilaqihim, mu nekk point de départ li bay abna il afariqa, pour jaayi doomu africain yi, ila Europa wa Amerika, di leen jaayi Europe ak di leen jaayi Amérique, qahran wa udwanan, jaay leen doole, wane noonu gu mat sëkk ci jàpp ga. Suma ba'da zalika, après cela, xafizat al xukuma sénégaliya, gouvernement Sénégal mi ngi garde tilkal jazirata, boobu île, bi shakliha al qadim, ci forme bi nga xam ne moo fi nekkoon bu njëkk, wa salaasiliha addaxma, ak chaîne yu mag yi ñu daan takk suñ maam ya, allati, muy chaîne yoo xam ni te noo dafay diis, bil osbati, ci suñ ko joxoon mbooloo, ulil quwwati, yuy boromu kàttan, suñ ko sëfoon ci ay gileem, da nga gis suñuy dox, da nga gis ni dañ waaf ndax diisaay bi. Kon chaîne ya, gileem sax att na ko, ay ponkal yi nit sax att nañ ko, wax ma laak ñu koy takk ci ay doomu aadama. Léegi nag kon gouvernement Sénégal jàpp na ko comme patrimoine, mun na si xatan zalika, coordonné ci ak ma munazamati UNESCO, coordonné ci ak UNESCO. Wa fi kitaabi majdi ifriqiya wa azamatiha, soo demee ci benn téere bu ñuy wax majdi ifriqiya wa azamatiha, soo fa demee di nga fa fekk maa yu sawiru lana, lu ñuy wan mada azmata damir allati, maanaam crise conscience bi nga xamee ni kaana yaishuha, moom la doon dund ulaika al mustamiruun, les colonialistes. Amuñu woon benn conscience, amuñu benn damir. Xaysu sajjala fii, soo demee ci livre am ba, enregistré na fa al muallif, moom ki bind téere boobu, qaa'ilan, di fa wax ni lii la wax ci téere bi, mu ni kaana atanafus benn sharikaat al européen. Déglu leen bu baax li muy wax. Nee na kaana, nekkoon na, atanafus, Concurrence benn sharikatil européen, diggante société européenne yi, fi haasihi tijaara, ci commerce bi, yadfa'uhum, doon leen puus, an yada, ñuy def, kullu saaxibi sharikatin, borom société bu nekk, alaamatan xaasa, benn màndarga, ala raqiqihi, ci jaamam, kama tuwassamu, comme ni ñuy màndargale almachiyatu, jur kër. Ñoom dañoo nekkoon par groupe, groupe bu nekk da daan ñaas africain yi nga xam ne ñoom nga moom, comme ni ñu ñaasee maanaam jur yi. Xam nga loolu. Wa kanat haasihi sima, façon maanaam signe bi nu mu doon demee, xarqan, da daan nekk ak lakk-lakk, fi makanin xaas min ajsaadihi, ci benn place ci yaramam. Ajsaadi raqiq, ci ki ni jaam la. Su ko defee dañ koy ñaas, su ko defee ñaas ko V wala ñu maas ko B wala ñu maas ko A, nga xam ni sërika bu nekk dafa amoon signe boppam, comme ni ñuy maanaam mandargalee nag yi ak xar yi. Wa baqiyat haasihi l qaara, nii la continent Afrique mujje tun tëxëk xormatuha, ñuy xotti ormam, wa tudammaru muqaddasatuha, di détruire ay trangam, wa tufsadu axlaaqu xukaamiha, ña fa nekkoon doon atte, nekkoon ñu tekki, ñu fexe ba yàq seen jikko, wa ahliha, ak seeni ñeñ, wa tushawwah xayaatuha al ijtimaiya, façon dund social ba fa amoon ñu jaxase ko, gàkkal ko, wa tanhaaru sinaatuha, su ko defee lañ fa amoon nag doon ko liggéeyee ñu yàq ko, xatta xaraqa juz'un kabirun minha fi gayaahibi zulumaat wal jahl, ba lépp loo xam ni amoon nañ ko ci teraanga daa detteelu, lépp naxsaay, fi gayabati zulumaat wal jahl. Walam tafuq minha, moo tax Afrique nokkiwul tamaaman nam jaadoo woon, mënatul dab ay moroomam xattal aan ba bisu tey. Soo gisee tardé biñ tardé bu métti bii, maanaam tardé bu métti bii, tubaab yi ñu ko teg. Dañoo ñëw jël ña amoon doole, ña amoon xalaat, ña amoon kàttan, yóbbu leen, sànq leen, toroxal leen, ba suñ jógu tey loolu di ci jeexal. Kon loolu moom la, macha Allah. Soo xoolee téere bi ñu tuddee Majdu Ifriqiya wa Azmataha, moom nii la indee yëf ya. Su ko defee nag ma ñoo leeral ma ni Zaara visité na hazihi al jazira, île de Gorée, kasirun min kibaari rijali diin wa siyaaxa, ñu bëri ci ñi nga xam ni ay nitu diine lañ ak ay touriste, almumayizina alamiyan, ñi nga xamee ni ràññeeku nañ sur le plan international. Ñu bëri ñi ngi ñëw da Sénégal, dem Dakar, dem Gorée pour visiter ji île bi. Amsal al Baba Yohana Bolis, ko demee ni ki Pape Yohana Polis Asani, nga xam ne moo nekkoon Baba Vatican, moo nekkoon Pape Vatican, arrahil bi nga xam ne dee na, zaaraha, visité si na Gorée sanata 1992, ci année 1992 ñëw na fi visité si ko. Wa atarafa, mu reconnaître, anal jamaat at tabshiriya, wane ni groupe de prédicateurs yi, mooy ñi doon jabal ñuy woote ci wàllu diine, kaanat reconnaître na ni kaan nekkoon nañ tadaamu, di appuyer, fii tijaari raqiq, ci njaayum jaam bi, dugaloon nañ seen loxo fii Europa kulluha, wane ni église bi dugaloon nañ ci loxo. Wa talaba al maxfirata, mu ñaan njéggal, wa qaddama, mu présenté al itizar, ngantam, li kulli ifriqi, ci bépp africain. Mu ne nag ñun nangu nañ ni ñun dugaloon nañ suñu loxo, suñuy maam dugaloon nañ suñu loxo, waaye ñu ngi jéggalu, loolu nekkul loo xam ne lu ñu kontaan la. Wa qad ashaara ila zalika Charles Johnson. Charles Johnson mi ngi wax lii fii kitaabihi Majd Ifriqiya wa Azamatiha, téer bi ma romboon léegi, lii bind na ko. Mu bay nan ma fay leeral ni anal kanisata, wane ni église bi, qad waafaqat ala tijarati riq la shakka, Moom nee na amul werante ni ñoom participé woon nañ ci d'accord pour ñuy jaay jaam, ñuy jël africain di leen jaay jaam. Xayra annahu, mais nag moom yajibu an nusajjila, xayra annahu, waaye moom yajibu war na an nusajjila, xayra annahu yajibu an nusajjila, war nañ enregistré ba tey annal baba Polis Sani, ni pape Polis II, Bolis II, allazi kaana fil qarni xamis achar, nga xam ne mi ngi doon dund ci 15e siècle, wal baba salis fil qarni salis achar, ak pape bi nga xam ne moo fi nekkoon ci 16e siècle, wal baba Orban as-samin fil qarni sabi achar, ak pape Orban bi nga xam ne ni mi ngi fi nekkoon ci 17e siècle, wal baba banu rabi achara fil qarni samin, ak pape banu rabi ci nga xam ne mi ngi nekkoon ci 18e siècle. Ñii ñëpp xad yi tajjoo jami'an, ñoom ñëpp mujj nañ di kaas, di critiquer ala tijarati raqiq, ci jaam bi ñu doon, ci jaay bi ñu doon jaay africain yi, def leen jaam. Ñii seen maam yaa ci d'accordoon, waaye ñoom mosuñ cee d'accord. Kon ñu ngi am fii mu nekk 53e, incha Allah su ñëwaatee dugg nag ci 54e. Kon ñu ngi am fii, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Quand l'ignorance se gangrène, elle s'engraine. Elle s'engraine. Xam Sa Diine TV Gandiaye, baatuk l'islam, mag ñi ak ndaw ñi di ci gis seen bopp. Xam Sa Diine TV Gandiaye, la voix de l'islam saute très haut. La voix de l'islam.